Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ëtt bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñaan suñu borom defal ñu njub, leeral suñu yoon ba ñu sóobu ci yoonu siratul mustaqim te bañ ko wàcc ba mukk. Di sant bu baax a baax sëriñ bii nga xam ne moom laa teg sama ndéggit gi ci kaw ndéggatam, di sëriñ bu maandu ci ay waxam, di suñu mbokk, di suñu xarit, Sëriñ Murtada Njaay. Waxam ji li mu làmb dafa bari lool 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 lool, te fees dell ak xam-xam. Ku dégg ni muy waxee rek nga dégg ne xam-xam du dégg la nga jàng dong. Xam-xam leer la, xam-xam ubbiku la, xam-xam xam fi ngay waxe ak xam ñi ngay waxal la. Maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax ci audio bi, dañ ko war a tasaare mu gën a tasaaroo. Li mu wax nag ci masala mi leer na nañ ñi, aajiwut ma ci yokkaat dara, wax dama ànd ak moom li mu wax 100%. Waaye ci biir wax ji da cee am yenn tomb yoo xam ne dama ciy duutaat baaraam ngir gën ko fàttaliwaat mbooloo mi, ndax dafa yitteel société bi bu baax a baax a baax a baax. Bi ci njëkk mooy li mu wax ne société bi société la boo xam ne ak réer dafay tasaaroo. Ma teg ci ne ak topp bakkan. Société boo xam ne ak réer ak topp bakkan dafa tasaaroo, di indi masala yu mel nii di ko fa wax ci façon boo xam ne ni ñëpp lay diglu publiquement, nga bëgg ko ak nga bañ ko, donte daafia bi la ci yóbbu defar la, la ngay yàq mooy gën a bari fuuf la ngay defar. Kon nañuy tey bu baax a baax ci yenn masala yi buñ ko mënta ñàkk a waxtaane, mu nekk rek loo xam ne day jaar ci diggante ay waram yi xam-xam seen biir ngir jariñoo lil ifaadati wal istifaada, maanaam ngir jariñoonte seen biir ak yokk seen alliwata bañ cee boole public bi. Wala muy ñëw ci génn ci ëtt bi moom na doon loo xam ne nii dëgg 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 wax la ju ñu musal 100% wala boog 90% boog, ndax lii firndeel ñu wax ji muccut du may bañ a takkaraar, waaye waxi si Murtala ji rek firndeel na ko. Kon société bu mel noonu ku fay fatwa wala ngay ubbee, war ngaa teey ci la ngay wax, war ngaa xam fa nga koy waxee, war ngaa xam tabiat masala mi ak ma yataratabu alayhi boo ci fatwa liñ ci wax lan moo ci mën a juddoo. Kooku muy benn. Mu waxaat lu am solo ci jëmmi góor gi nga xam ne wàcckatu yoon la, di tax ñu xañ ko ne góor gi du ko doon, ñu xañ gone gi ne du ko doon. Xam nga nit moom jigéen ma mën naa waat ne moo jur déw, da ko jur xam nga. Waaye góor gi nga xam ne nii wàcckatu yoon la dëgg dëgg dëgg, ndax doom ji juddu ci moom la soqi ko, ci moom la soqi ko, est-ce que du doomi keneen? Ndax ginnaaw jigéen ji wàcckatu yoon la, mën naam seq na moom, mën naam yëmul ci moom, mën naa keneen mën na koo jur. Te su boobaa nag yaa ngi doon loo nit koo xam ne nii ki muy doon juru ko. Nit nag mën naa wax ne test ADN mën na lijjanti loolu, waaye waaqe bi firndeel na test yuy ay erreur dañ ci am yu bare bari da ciy am nag ci biir, yoo xam ne léeg-léeg ya ñuy composé ak ya ñuy boole ay pexe mën naa am ba ñaari ndox ya war a ànd, yañ war a boole duñ leen boole, yépp mi ngi ci biir, ay ixtimaalaat la. Ginnaaw nag lislaam yaxkumu az-zawahir, allahu yatawalla sarair, doon loo nit moom ci lu leer la war a doon. Kon tomb boobu lu mat a bàyyi xel la, mooy lan? Ndax dëgg-dëgg fil xaqiiqati góor gee ko jur. Laaj la boo xam ne ni ndax nit ki mën naa waat ci xaqullahi ne kii moo jur kii.
Ñaar ñetteel ba mooy am na lu am solo lu mu wax, mooy bind kitaabatul wasiya. Góor gi nga xam ne Yàlla nattoo na ko mu am doom joxoon juddoowul ci yoon, ngir dagg ay wax ci ginnaawam, ngir bañ a weer boppam, mën naa fexe ba def loo xam ne nii ngóor sa da dul doon, waaye dana jot dara. Ndax xam nañ ne la wasiyata li waarisin moom ku war a doon la ñuy tere, comme ni nga ko leerale, dénkaane nañ ma ko joxal dara, waaye ki wërta doon sañ naa wax ci alalam ne bu ma fi jógee nañ ma joxal diw nangam. Loola nag ñay miraas bu ñu ñëwee te fekk bindoon na ne diw nañ ma ko joxal nangam, te loolu doon lu am solo, mën nañoo miraas te duñ feeñal dara ci mbir ya. Kooko jot loola jàpp ne da koo doon, te fekk na wasiya bu mu bindoon la ginnaawam ne nañ ma ko joxal. Loola mën naa dagg coow lu bare bari. Bunt la boo xam ne bu mat a waxtaane waat la ci bunt boobu, maanaam ci doom yi mel noonu ak dagg ay coow, ndax da ngay dem ay miraas yoo xam ne yu mel ni da cay xew indi coow lu bari sax, weere am ca. Te lislaam bëggul weer doomi aadama, ndax koo xam ne def na nam def ni Yàlla mi ko maroon a wuññi wuññiwu ko, daf ko suturaal mu bàyyi ko fi di ko weer ginnaaw it njariñ du ca mën a amul benn sens, amul benn njariñ. Su boobaa nag moom nag mooy war a njëkk suturaal boppam, teel a waajal benn wasiya boo xam ne nii même bu ko dara jotut, même bu ko dara jotut, ne lii jox naa ko diw, ay doomam yi mag danañ xam, ñi sës ci moom danañ xam, donnukat yi ñay doon na leen, ñay miraas bu ñëwee ñu wax ak ñoom ne leen lii sëñ bi waxoon na ne nañ ko jox diw, te kilifa gi waxoon nañ ko jox diw. Bu ko defee leeral ko la ca nekk, leeral leen la ca nekk, ñoom ay nit lañu, danañ fexe ba mu jot loo xam ne ni dañuy jàpp ne ab cëram la. Man am na nuñ koy defee noo xam ne sax dana jot loo xam ne day tolloog ñi doon li ñuy doon. Kon bunt boobu bunt bu mat a bàyyi xel la boo xam ne miiras, maanaam ñi Yàlla na toolu mel noonu nañ koy faral bàyyi xel, surtout nag bu leen Yàlla joxe alal ju bari, ndax ku bàyyiwut lu bari moo ko coow lu bari, waaye bu dee ku bàyyi lu bari moom bind wasiya biir ba moo mën a andi dindi coow ginnaaw, ndax bari na ci ñoo xam ne ragaluñ Yàlla, ndax koo xam ne maanaam sax na ne bu mu sëy jaarul diggante maanaam borom këram ba waaj bàyyoon na ko bu yàgg, léegi nag te bu muuruwut kenn du ko boole ci ñi miraas, doom ja forcé ko na faaw da ngay muuru, ginnaaw mi ngi fi leen mat a wax. Kon bind wasiya bi lu mat a bàyyi xel la. Ba ca des te mujj ci mooy lan, jëmmi def risque ci masala yu mel nii te sàmmonte woon rek dawaabit yi ak ixtimaalaat al muhiita biha day lor yu mangaañ yu bare bari lay jur, surtout nag bu dee wax joo xam ne nii dañ ca andi benn xadis rot ci boo xam ne nii gis nañ ko, nga firee ko noo xam ne nii dëgg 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 xëy na am na benn côté boo ci jaar, waaye am na beneen firi, mu amaat beneen bu rot boo xam ne nii dafa ni maanaam dafa wuuteeg moom, nga xam ne nas ba da caa gën a leer. Jàpp naa ne sukkandiku ci bi nga xam nas bi leer na moo war a gën a yey di sukkandiku ci boo xam ne nii wax dëgg Yàlla, ndax bu ne baatu alfiraas moom ni ko sëñ Xaadim firee, maa ngi koy nuyu, xaw naa terre à terre. Waaw, ni ko sëñ, ndax man jàpp naa ne noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Moutala Ndiaye leeralee firi moom, jàpp naa ne moom li ñu wax, li ñu bëgg a wax rek mooy nit ki doom ji koy donn mooy ji nga xam ne ni digganteem ak yaayam bu mu sëy dafa jaar, waaye bu fekkee ne ni digganteem ak yaayam buumuk sëy jaaru fa du ko doon. Waaye ab lal moom bu fekkee ne dañ ko tënk ci lal bi rek, kon day mel ne ku joteeg soxnaam ci fudut ab lal. Loolu daal xam naa ne moom xaw naa teer a teer, waaw. Waaye bi nga xam ne moom day nas bu leer boo xam ne mat naa bàyyi xel mooy xadis bu nga xam ne yoo xam ne Tirmisi moo ko solo ak Ibn Maaja te Albani wéral ko, muy xadisu ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yurasu. Xam nga loolu moom dafa leer, dafa leer leeraay bu nañ donte am na ñuy wax ci xadis, waaye ala kulli xaal li ma bëgg a wax foofu mooy lan, texte bi lu mu wax mooy bépp waay boo xam ne dafa seq ak jigéen ju ko dëgganut, moo xam gor la moo xam ab jaam la, jaam la boo xam ne sëñ te seq ak moom, kon doom ja judduwul ci anam gu sariya nangu, alaqa asima ci la amee, kon doom ja doom ji judduwul ci yoon la. Waaw, doom joo xam ne nag dafa ñëw te judduwul ci yoon, atteb doom jooju mooy du doon baayam boobu nga xam ne Moo ko jur ci anam gu wérut, ki ñu wax ne mooy baayam du doon it ci kenn ci ay jegeñaaleem, ndax dañuy wax ne an nasabu maanaam laa yasbutu bi zina nasabun, maanaam wàcc yoon moom aw askan du ci saxe, te kenn du ko doon it teg maanaam baayam, maanaam ba ku ñu xam baayam ki siq ak yaayam te ci anam gu dëgganut, moom it du ko doon, du doon kenn ci ay jegeñaale moom it. Kon loolu day wane jeexiti wàcc yoon ni mu yéese ak ni mu bane, ndax aw askan mënu caa saxee ci anam goo xam ne doonante day jaar ci diggante ba. Ndax nasu xadis boobu nag nga xam ne nii xadis bu siiw la, borom xam-xam yu bari di ko tasaare, yaakaar naa buñ ci sukkandiku woon coow la day jeex. Waaw, coow la day jeex. Ba tax na daal wuuteeg waroom xam-xam yi ci nusuus yi nga xam ne nii daanaka manees na woon ay ati ati at dox na, nga ñëw andi ci beneen wax bu bokkut ak seeni wax, wala ay sukkandiku ci, wala ñu andi ci ay am ay waroom xam-xam yu ci andi wax yu wuuteeg seeni wax. Waroom xam-xam yi bu fekkee egg nañ ci daraja joo xam ne daraja ju tax ñu itibaar seeni wax la, waris na ko mën a lëkkaleeg ñi nga xam ne nii ñoo ca wax wax ju wuuteeg seen wax ya, ngir xool ba teg ko ci misaan ba xam la ban lañ ci war a jàpp. Jàpp naa ne buñ jëlee masal mi te bañ ko yërëm def ci xóotal bi ci war, jàpp naa ne dëgg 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 yem ci suñ masala yi nga xam ne daal wér na, te bañ a sonni masala ci masala yi di ko jàngate ci anam gu mel nii, jàpp naa ne moo gën a ëpp sens, moo gën a ëpp sécurité, moo gën a sécuriser suñu société it nekk ci. Ndax am na yoo xam boo ci dugalee sànni ko noonu ci mbooloo mi rek, mën naa jur nag ñi ci des ñëpp ñu tasaahul ci anam googu, ndax ne bu ci juree doom da koy doon rek, dañ cee tasaahul bu baax a baax, ne mën na ubbi buntu wàcc yoon gu góore bari yoo xam ne dañuy jur ay doom yoo xam ne ginnaaw léegi lislaam ñàngalatut loolu mën naa jur sax, maanaam man daal yooyu dama am yoo xam mënu ma caa egg sax teg ci. Waaw, bu ko defee tomb yu daal laa doon tegaat baaram, daa wax ji day wax ju am solo lool, di ndokkeel bu baax encore une fois suñu mbokk suñu xarit Serigne Mourtada, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Loolu mu wax it ne mbir yi buñ ko sax sana, maa ngi ciy ànd bu baax a baax. Nit bu daan wax ci xam-xam léegi Yàlla di ko ja daan defal tawfiq, bu waxee ci anam goo xam ne dañuy jàpp ne ñoom te da caa nekk, dañ koy jubbanti rek, dañ koy jubbanti rek ne ko di wax wax ca lam wax, bañ a wax ca jëmm ja, wax ca lam wax, bañ a wax ca jëmm ja. Ndax mbooleem masala yi rot ci diine coowoo di ca am, dañoo bàyyi masala yi di wax ci jëmm ji, loolu moo indi kii bi. Ndax loolu Sénégal day mel ni ñoo xamul débat, waaye débat yi débat ci wàllu xam yàgg na fi. Waaw, mën nga wuuteeg nit boo bokkal ndey ak bàyyi ci masala ngeen wax ca débat bu tàng, waaye nag la ngeen di wax lépp ci masala ma lay yem, du génn masala ma ca lay yem, du ko jéggi mukk ci àdduna. Kay loolu bu amee njariñ day feeñ, mais saa buñ ko dugalee ci gaamu dal ci kaw jëmm ji nag, kooku dañuy bàyyi la ñu waroon wax far di teesante, te su boobaa nag teesante moom njariñ du ca juddoo. Ba tax na kon loolu it ñiy radd wala ñiy naqd wala ñiy tasxi nañuy yem rek ca lam wax te bañ a jàll ci jëmm ja, ndax kenn xamut nit kiy wax daafiyan bi ko jañoon ci muy wax. Yow miy jàpp ne dafa yëg boppam wala daanaka loolu sa xalaat la, sa njort la, waaye jàpp ma ne war nga ko mën a mënoo ko waat. Ba boo ko waatee yaakaar naa ci kaw digg dëggu fit nga koy waate. Waaw, ne diw mii li tax muy wax nangam la te xaw xaroo xol ba, loolu ma risque la moom itam. Kon nag nañ rafet njort ci nit ñi rek, su ko defee bu nit dee wax daal bu waxee loo xam ne ni jàpp nañ ci diine ji moom kenn moomu ko, Yàlla rek ko moom subhaanahu wa taala, yonent moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wasallam, ku ci wax na lu wut ne moom dañ lay tontu ci diine ji moom. Waaw, bu ko defee bàyyi askan fee, bàyyi xarit fee, bàyyi lépp fee, tontante ci diine ji ba noppi, bu tontante ci diine ji ba noppi nag, xarit ga delluwaat di xarit, mbokk ga delluwaat di mbokk, waaye diine ji dañ koy sécuriser, dañ koy aar moom. Waaye nag di sax sana xiwaar yi, di personnaliser mbir yi, di dal ci jëmm yi, loolu moo wax daanaka moo waral masala yu baree bari mu ne su ko jàngate ci diine, ndax saa boo ko jàngate xooloo lay jur boo xam ne ni moo tax bari na ñuy débat ñoo xam mënuñoo débat, saa bu ñu waxee ñëw ñaari baat ñetti baat jàll ci jëmm ji, waxtaan wa yàqu, ndax au lieu kon mu jëm ci li doon li taxoon masala mi jóg ngir nit ñi mën a jariñ, day mujj nekk ab teesante boo xam ne nit ña dañ ciy jàngi xulu. Waaw, ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm tey jéggalu bu baax a baax nag. Lii dafa tolloo rek ay point bu xaw a sensible boo xam ne nii ku ci xam dara lu mu néew néew jàpp naa ne wax ja du doon luy gaañ. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.